Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'un wa xaqiqati kunhi sirrihi lmasuun, sayidina wa mawlana Muhammadin almaymuun, wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin attahirin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di booleeti nuyoo bi ñu Yàlla boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow. Ma waxoon la ko ci wàllu sëy, waxoon la ko ci wàllu tànn yi, waxoon la ko ci wàllu takk yi, ba sax waxoon naa la ko ci ni ñuy ñeenti ponk yi nga xam ne ci la ñuy takkee sëy yi. Ñeenti ponk yooya, kilifteef moo ci jiitu woon. Ma waxoon la la ca génn ak ña ca bokk, ne kilifteef ya ca wàllu gaño ga lañ, waaye ca wàllu meen ma bokkuñu ca kilifa ya. Wàllu gaño ga tamit góor ñi la, waaye jigéen ñi bokkuñu ca. Jigéen ci boppam manta maye boppam, jigéen ci boppam manta maye doomam ju jigéen ji mu jur ci biiram. Moom daal bu gisee ku bëgg doomam ju jigéen jile, wala mu gis moom ci boppam ku ko bëgg, na wakil boppam góor, góor googa maye ko wala góor googa mayel ko, waaye moom matut kilifa ca wàllu woowa. Su ko defee tamit nag, jigéen googu sañ naa wakiil ay góor yu bari, rawatina fi ñu toll nga xam ne rang bi dafa xaw a seere. Man ngaa wakiil say ñetti càmmeñ, ne ko: man daal boo fi gisee ku ma mën a yor rek, maa ngi lay déglu. Fekk càmmeñ jooja ma nga ca Casamance, càmmeñ jëlee nga wakiil ko sa bopp ma nga Ndakaaru, wala sax kële ma nga Kawlax. Kenn ku ci nekk nga ne ko daal maa ngi lay wakiil sama bopp, soo gisee ku la doy rek, jërul nga may tàggu, man nga maa maye. Sama doom yi maa ngi la ciy wakiil sa seen bopp, soo gisee ku leen doy tamit man ngaa maye. Loola dara newut ci, rawatina nag fii ñu toll nga xam ne raa bi daal doxatul dara dara dara, fa mu taxawoon dafa ne sëkk rek. Moo tax fuqaawo yi di wax ne soo wakiilee ay góor sa bopp wala nga wakiil leen sa doom, ñoom kenn ku nekk maye ci même bis bi. Wax dëgg Yàlla nag, buñ la mayee te yëgante wuñu, waaye fekk dara xewagut, sharia day wax ne ka ñu njëkk a may rek kooka moom la ñuy continuer, ñi ca des nag ñi tas ko. Suñ joxee woon ak can nañ leen ko delloo. Su fekkee ne nag ñoom dañoo mayee ndoor, su boobaa sharia dafay wax ne ki njëkk a wéet rek, ki njëkk a ñëw daal wéet ak ndaw si, kooka moom la ñuy wéyal sëyam ba. Waaye tamit fekkee ne kee la njëkk a may, njëkk a mayante am na ci, xamante wuñ ba am ku ca wéet, ka njëkk a wéet rek kooka la ñuy bàyyee soxna sa, doonte ka njëkk a wéet moom lañ mujj a may tamit, sëy booba rek mooy continuer. Kon wakiil ay jëkkër wala ay góor dara newu ci, rawatina nag fi nga xam ne rang bi dafa seere. Su fekkee da ngaa wakiiloon nit ki tamit nag, mu may sa doom ji jëkkër, waaye Yàlla dogal na kim ko may moom dem na wéet ak moom, ñi dajee Casamance, Wala ñu dajee Kaolack ca hôtel ba, wala ñu dajee Saly. Moom nag mu jàpp gis ndaw si rek xemem ko, wax ak moom ba ñu d'accord ci seen wax yu bon yooya, ba mujj wéet ak moom. Ndeke moom kii mu wéet ak jabaram la woon, ki wéet ak moom mi jëkkëram la woon, maye nañ leen woon waaye xamante wuñu. Su boobaa tamit nag googa ànd kenn du ko tuddee ak mooy, duñ ko tuddee ak njaalo. Ndax njaalo mooy ànd gu sëy gi, gu sëy wér jiituwut. Waaye nag ak mooy la. Waaye nag liñ koy firee mooy ñoom ñaar dañoo yéene woon def lu bon, moom lañ waxante woon ba def ko. Waaye nag bañ ko yéenee mujj nañ lu baax lañ mujj def. Su ko defee kon tamit loola duñ ko tuddee mooy. Yaa ngi koy mën a nag dëgër looloo ci hadis bi yonent bi ne sama xeet wi la Yàlla may ku ci yéene lu bon, def lu bon, ñi fay la ko benn bu bon. Boo yéenee lu bon faroo ko def, dañ la koy bindal bu baax. Kon yow nag ba ngay yéenee lu bon loola mu doon ak mooy, faroo ko def, ndax fi nga ko def sëy nañ, takk nañ sëy ba te nañ ko war a takkee. Su boobaa maanaam dañ lay bindal yiw rekk nag, waaye duñ la bindal safaan ba. Kon xeetu yonantu, boo yéenee lu bon, def lu bon, ñi bindal la benn bu bon. Nga yéene lu baax, def lu baax, ñi bindal la yiw. Nga yéene lu bon, jàllar bi ko bàyyi ko, defaloo lu bon loola, ñu bindal la yiw ci fomm gi nga ko fomm. Kon tamit loola ca xatte booba maanaam lay mën a dugg. Waaye ak njaaloo duñ ko mën a tuddee njaaloo ci gannaaw sëy buñ takk ba pare. Xanaa dañ koy tuddee rek ñoom ñaar nag sàggan nañ. Dëgg-dëgg fi jamono ji tollu, may la koo xam ne gisoo ko, moom tamit gisul la, xamoo ko, xamoo ko, ba ngeen dajee ci hôtel. Dëgg-dëgg nag daal sàggan ngeen. Xam naa tamit nag gannaaw si ga buñ leen leeralee nag yéen de ay jëkkër ngeen, jabar ngeen, dootu leen xóola tooti, ndax ñaar ñu dajee ci hôtel rek am rapport booba. Dëgg-dëgg boo ëllëgee ku ca wan sa morom gannaaw doo ko xóolu, moo tax yooyu dara xóorut ca. Kon maanaam sëy yàngoog ak kilifteef yi, ma waxoon la ko ca wàllu gaño ga, waaye wàllu meen ma ñoom bokkuñ ca kilifa ya. Su ko defee nag kilifa yooya nag dafa bokk ci yi ci ëpp doole. Kilifa goo xamee ne ni jànq la, waajuram wa, maanaam ab jànq la boo xam ne waajur waa koy maye, kooka moom feek ma nga fa, kenn du ko mën a maye lu dul mu jox ko ndigal, waaye bu ko joxul ndigal sëy ba du fa mën a nekk. Koo xam ne dañ koo dénk soxna si mu nekk wasiyatu, moom tamit noona, wala mu nekk wasiyu bi ci wasiyatu bi, su boobaa maanaam moom tamit feek ma nga fa, kenn du ko mën a maye, xanaa moom ku mu joxaat ndigal. Ki ñuy tuddee Malik bi moo ko moom, goreel koog li ci xaju, yore kilifteefam li ci xaju, feek ma nga fa ci ke mu yilif du ko mën a maye, xanaa moom ku mu jox ndigal. Ñett ñi mbooleem kilifa yi ñoom ñoo ca ëpp doole. Ñu koy tënkee ma a wun, muy Malik bi, abbu bi, wasiyu bi. Ñooñu ñoo ëpp doole ci mboolem kilifteef ya. Su ko defee nag, su fekkee duhul ñii, kilifa gu jagoo ngi fi ku waroon a mën a maye, ndaw si bàyyee koo fi dem ci keneen ku dut kilifaam ku ko waroon a maye, maye ko, dañuy wax ne bu sëy ba yàggut, maanaam wéetaguñu, dañ koy tas. Waaye nag bu xasee yàgg ñi wéet, dëgg-dëgg dañuy continuer sëy ba, wëyal ko ca wàllu woowa. Ki la waroon a maye ngi fii te duhut baay, duhut Malik, duhut wasiyu, muy mbokk la, nga bàyyi ko fi dem ci keneen ku gën a sori mu may la, bu ñu wéetagul nañ ko tas, delloo kooka kilifteefam ga. Su fekkee wéet nañu nag, ñi bàyyi sëy ba mu continuer ca noona, dara niwu ca, dana wér. Su ko defee tamit, beneen bi mooy maa ngi koy jooyal ci wàllu jirim. Léegi-léegi yow mi may déglu, ñu dénk la jirim, Baayam génn na àdduna, dénk la ko, am ci yow ak yaakaar. Bala nga koo mën a maye, dafay am ay sart yu cay dëppoo. Fokk mu mësoor. Waaye yetiimatu boo xam ne mësoor gut, duñ ko maye, ndax dañuy bañ mu ñaxtu ne su ma doon sama baay di dund, kenn du ma maye ci as bi ma toll. Ñaareel bi, ki nga koy may dafa war a nekk nawleem ci anam yépp. Waaye boo ko mayee ku du nawleem, du baax. Dañuy bañ mu ñaxtu ne bu sama baay doon dund, duñ ma may kii ndax matut ma jëkkër. Ñetteel bi, boo koy mayee, fokk nga maye ko ci can goo xam ne dañ koy teewal, muy canu kem ga ñuy canee moromam ya ca jànq ya nekk ca quartier ba, ca dëkk ba. Bu ñu can ak 20,000 fi xew wala 30, nañ ko jox loola te mu teew, buñ ca leb dara. Dañuy bañ mu ñaxtu ne bu doon sama baay di dund, lii du am. Waaye tamit boo koy maye, demal nga diisu qaadi yi. Qaadi bi amatut ci jamono, demal nga diisu ilimaan yi quartier ba, ne ko kii man kat dama fee yoroon ab jirim, baayam génn na àdduna, dénkoon ma ko, dafa am ku ko bëgg nag, sarta yëpp dëppoo nañu, dama ko bëgg a maye. Diisu ko ca nag, bu ko defee ba mu yëg li xew. Yii yëpp boo xamee rek, maanaam mën nga koo maye. Li ko mooy rek, bu amut, dañuy bañ maanaam tamit mu ñaxtu. Yow mi may déglu, sa xale bu góor bi toll ci war a denc soxna, bu matee denc, gaawal nga wutal ko soxna, rawatina jamono ji ni mu yàqoo. Mu gaaw a yenu responsabilité, xam li nga daan daj, mu tax tamit mu mën a fegu, dana ko ci dimbale. Teel a takk soxna nag, kenn du ko def réccu ko. Mag ñi dañ daan wax ne ñett ku kenn du ko def, kenn du ko teel a def ba réccu ko. Teel a dugg néegab góor amut réccu. Teel a denc soxna sampu kër amut réccu. Teel a jàng tamit kenn du ko def maanaam ba réccu ko. Ñett yi boo ci paase rek xam ne njariñ la. Moo tax kon boo yoree xale bu góor mat naa denc soxna, góor-góorlul nga dimbale ko mu gaaw denc soxna. Bul fi nekk naan day mottali njàngam ma, bul fi nekk naan day xaar ba dem bitim réew, bul fi nekk naan day xaar ba am yenn bien yi. Dëgg-dëgg di dimbale ko rek, jàppale ko ca li mu manqué, nga di ko ca dimbale, di ko dimbale muy góorgóorlu. Bu yàggee rek dana mën a nekk ku taxaw, ndax ku taxaw dañ laa dimbale ba nga mën a taxaw. Moo tax gis nga gaa yu baax yëpp, ñu ci ëpp dañu teel a denc soxna. Saxaaba yi, am na ci saxaabi yu boo xam ne baayam 10 at la ko magee. Kon xam nga ne li muy tekki mooy baayam teel naa denc soxna. Boo jëlee ku mel ni yonantu bi, 20 at ak maanaam 5 la am takk soxna. Loolu xam nga ne taxut at ya bëri. Demeet saxaabi yu bëri ci seen ak ndaw ci lañu denc soxna. Waaye gaa yu baax yu mel ni Cheikh na Tidiane, ku teel a denc soxna la. 17 atam, ñenn ñene 20 at moom la am rek denc soxna. Kon teel naa denc, ndax dañu wax ne at mi mu dencee soxna, ci at mooma ci la baayam ak yaayam génn àdduna. At mooma nag la ñu werante, ñu ne at mooma 17 atam lay toll ci dundam, ñenn ñe ne déeréet, 20 at la toll ci dundam. Lu ci mun di am daal, ba muy am 20 at gën caa bëri, 17 at gën caa teel, moom denc na soxna. Ndeysaanam yaayam ak baayam ñoo ko takkal soxna. Xat miñ ko takkal soxna ci lañ ñoom ñaar ñëpp génn àdduna, ci même xat, ci même weer, ci même semaine, ci même bis. Yàlla mën a nattu. Cheikh na Tijaani, yaayam ak baayam a bokk benn bis buñ génn àdduna, muy sayiduna Muhammad bi fathil miimi ak sayidatuna Aïchatu. Aïchatu la yaayam tudd. Ñu bokk génn àdduna ci même xat mi, ci même weer wi, ci même semaine bi, ci même bis bi. Ñu denc leen ci armeelu Aynu Madiya. Boo demee ba léegi ñu ngi leen boole benn xabru. Dama bëgg a wax ne rek benn miir bu ñu leen miire bu ndaw, waaye nag miire wuñ, xëdduñu ko. Bu Yàlla ji tawee seen kaw lay taw. Waaye tamit ak benn doomam bu ndaw bu tuddoon Sayyidatuna Aïchatu, xam naa yaayam la ko tuddee woon.
Xale bu ndaw la moom tamit. Su ko defee nag, bi soxna si génnee àdduna, Cheikh na Tijaani bëggut koo lor, yaayam génn na àdduna ak baayam, mu bëgg a laxasi ngir wuti xam-xam. Te yëg na ne laxas ànd ak sa soxna yombut. Ku lay dalal, dalal sa soxna si, ak nga bëgg a jàng li nga bëgg a jàng nga dégg ko, te soxna si nekk sa pegg du sotti. Te mu yëg ne tamit bu fi bàyyee soxna si dana ko lor. Cheikh na Tijaani fase soxna sa, dem laxasi wuti xam-xama bi yër. Gannaaw bi mu amee wuti xam-xama bi yëg, gannaaw bi mu amee xam-xama bi yër ba géeju ca, ci la mujj nag takk ñaari jéebéer, goreel leen. Kii mu tuddee ko Mubaarakatu, kii mu tuddee ko Mabrukatu. Ñaari soxna la amoon moom Cheikh na Tijaani, Mubaarakatu ak Mabrukatu. Su ko defee ay jaam lañu woon ci tuddee ci waxin, da leen a goreeloon, ñu nangul ko lool. Mu am ca doomam yam ca am, muy Muhammadul Kabir, Muhammadul Habib. Su ko defee nag moom Muhammadul Habib mooy continuer njaboot ga. Ñaari soxna yi nag mooy ki jur kii jur Muhammadul Habib, kii jur Muhammadul Kabir. Waaye amaan na nag yeneen doom. Boo ko seetee dana am juróom-benni doom yu góor, waaye dañoo génn àdduna ci dundam. Ba muy génn àdduna daal, ñaar ñi rek la bàyyi gannaaw, Muhammadul Habib ak Muhammadul Kabir. Moom nga dégg Tijaan Ibnu Baaba ne: wa taraka cheikhu min al awlaadi min baadihi rahmatan lil ibaadi najlayni manhalayni lil wurraadi kilahuma kal kawkabil waqaadi. Kooku Tijaan Ibnu Baaba ko wax ci Cheikh na Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu. Kon daal dama bëgg a wax ne teel a denc soxna yàqul dara. Sa doom bu matee denc, góorgóorlul nga gaaw dencal ko, dencloo ko, ndax mu mën a fegu, rawatina jamono jeeg yàqu waay bi. Moo wakiil tamit ci lay tëjee. Nit ki mën naa wakiil góor ñu bari, waxoon naa la ko. Loolu daloon na Sayiduna Omar, ku baax la woon. Yàlla dogal na jëkkëram ji, doomam ji, jëkkëram ji dafa génn àdduna, muy Xunaysi, moo doon denc Safiyatu mi nga xam ne doomu Omar la. Bi mu génnee àdduna na ko Omar bëgg na lool doomam ji am jëkkër. Mu sol dàllam dem ci Aboubacar wax ko ko: dama laa bëgg a may sama doom ji. Aboubacar tànqam lu ko, waxu tontuwut ko. Mu dem ci Ousmane wax ko ko, mu tànqam lu wut ko, tontuwut ko. Mu dem ci Aliyu wax ko ko, tontuwut ko. Mu dem ca yonantu bi sol dàllam ne ko: sama ñetti àndandoor yi di say àndandoor, kenn ku ne ci ñoom ñett gaaral naa ko sama doom ji, tontuwut ma. Léegi nag waaw, dama bëgg nga wax ci. Yonantu bi ne ko: Omar, dangaa yàkkam ci, demel nga toog. Sa doom ji di Xafsatu moom laa bëgg a wax. Ma ne Safiyatu, Xafsatu laa bëgg a wax. Mu ne ko: Xafsatu mii dana am jëkkër ju gën ñoom ñett ñooña, waaye tamit ñoom ñaar ñële danañ am jabar ju gën sa jëkkër, sa jabar ji, sa doom ji. Ci la yonent bi jël doomam ji Fatima may ko Aliyu, jël doomam bi Ummu Kulsum may ko Usmaan, mu génn àdduna, mu may ko Ruqiyatu, mu génn àdduna, ne su ma xamaatoon keneen may ko ko. Su ko defee nag moom ci boppam mu mujj takk Xafsatu, yonent bi takk ko. Du nit gàtt gàtt xam-xam xam ne yonent bee gën nag ñëpp nag, moo mujj di borom këru Xafsatu. Loolu lépp lu ko ko may mooy weer. Kon yore ay jànq yu nekk ci kër marchandise la. Marchandise nag benn gënu cee garaaw ay jànq. Su ko defee ñu nekk ca kër ga ñu ci bëri seetaan télé rek, photo yoo jënd ñu yàq ko, tëdd ca ba mu nuuxu, yore télécommande bi fu ne ñu jàpp, yàq ndox mi, yàq courant bi. Su ko defee guddeeg bëccëg toilette toog sangu rek, loola marchandise la, nanga ko weer ndax mu gaaw a jar. Koo xam ci moom yaakaar, wax ko ko mu seetal la tey seet. Bu yàggee rek Yàlla mën na caa mën a def saafara. Ndax Ali Omar ibnul Xataab, jëf ju rëy ji ki ko ko may du dara lu dul weer ko. Ba mu waxee Aboubacar ne ko: yow bu taxoon ba ma la waxee ci Xafsatu waxoo ci? Mu ne ko: damaa yëgoon ne yonantu wax na ci, damaa yëgoon ne yonantu am na lu mu ci wax, moo taxoon man mënuma laa tontu. Ñaar ña nag yëguñu woon dara ñoom, waaye ku mu ci ñoom ñaar yaa ngi njegenaayoo doomi yonantu bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ci boppam mujj di njaganaayoo doomi Omar di Xafsatu. Lu ko may loola weer. Kon nag yéen ñi may déglu, weer leen seen jànq yi. Fu ngeen ko yaakaaree, dem leen fa ngeen wax de. Marchandise yi kat, bi ci gën a garaaw mooy marchandise am jànq. Te ji jamono kat marchandise mu doy waar la, mu lamba lamb la. Su ko defee nag kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla jaral jànq yi, yal na Yàlla dimbale xale yu góor yi ñi mën a denc, yal na Yàlla jubal njaboot gi, yal na Yàlla dimbale borom kër yi. Xam naa maa ngi leen di tàggu ba suba ci waxtu wi incha allahu. Lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.